Mu ni
Papa am na ci billet yi.
Mani jox na ma ñaari billet.
Waaw.
Ana billet yi? Ana billet yi?
Ablaye Ndiaye Ngalgu.
Waaw, xam nañ ko, waxal.
Waaw, xam nañ.
Jox na ma ñaari billet.
Ana billet yi?
Billet yi.
Billet yi.
Am na fu mu ma ko joxeloo.
Waaw.
Am na it fu mu jëm ak billet yi.
Ak billet yi.
Am na fu mu nuy yóbbu.
Waaw, ana billet yi?
Foofee nag bala ñu fay jógee naa la ko wax.
D'accord.
Bala ñu fay jógee naa ko wax.
Man gis nga ma ci billet yi wala gisoo ma ci billet yi?
Yaa ngi ci biir. Yaa ngi ci biir yi.
Kon daal man maa ci néewul daal man.
Yaa ngi ci biir.
Kon baax na.
Indi ngeen problème, indi ngeen problème.
Xam naa ne papa indi na problème. Thiam, yenn saa itam il faut ñuy xam ni tukki taxut a tekki.
Très bien.
Tukki bokkul ak wërsëg.
Bokkul de.
Ah, alhamdulilah.
Bokkul de.
Tukki ak wërsëg duñu benn.
Du benn de.
Man daal ma jug dem.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ndax ci la Non, wax nga ko ba noppi.
Daa lu ko sob lañ.
Barke yonent bi.
Bàyyi ma yem foofu.
Alima. Donte ko pression am na, nit ñi ñu ngi koy wax. Waaye xam waaye war nañoo xam ne xel ni nit ku ci nekk ak fu sa doyo wërsëg toll.
Dëgg la, ak fi sa wërsëg ne.
Nit ku ci nekk ak fu sa wërsëg ne.
Léegi nga demoon ko gannaaw.
Gis nga Youssou. Billaahi, léeg-léeg di nga tëdd sa kër di nelaw. Nga jóg añ si ceebu jën ju ne bàcc. Ñu def la lu kaasi loolu nga jeexaan. Xaalis bu bari fekk la fa.
Dëgg la de.
Waaw, boobu ana wërsëg?
Dëgg la.
Ñaata nit nga gis fekk ñu dem hôpital, ñu naan kii kat ñu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sampal ay butéel ak Sambati Njaay Birane Diop. Teraanga fekk ko fa.
Dëgg la de.
Kon pression buñ na ko jox, waaye am na ci yoo xam ne xam lan la. Doo ma laaj lan la.
Lan la?
Bëgg lu yomb. Bëgg lu yomb weesuwul fii nga nekk ci sa biir réew bi. Rus nga fee tux, rus nga fee naan, rus nga fee def lu lay xeebee. Dem ba Europe gisoo fa ndey, gisoo fa bàyyi, gisoo fa kenn ku lay tere, mu wóor na la mbon a ngi nii waaye baax ngi nii. Ana fa nga jóge woon? Youssou, ana diiñ? Ana xam yaay kan? Ana xam fi nga bokk? Nga ne non, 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 ñii naa ànd ak ñoom seen laalo gi. Te boo ci tegee sa tànk mën ngaa tarxisu tarxisu goo xamante ne nii fa ngay mujj du la neex. Topp ci tux ma, topp ci naan wa, topp ci dem ca boîte yàq. Mën nga faa def 50 ans doo fi indi dërëm.
Wallaay.
Ñaata nit nga fi gis yoo xamante ni dañuy nekk Europe pendant 20 ans, bu ñu ñëwee fii braille rek lañuy indi. Braille rek lañuy indi. Ponk lam braille yu njëkk yow nga xam dañ koy tóoj ba fii.
Bokkul seen
Ndax temps bay leen raw. Li tax temps bi raw loolu, dañoo yaakaar ni bu ñu demee foofu ña nga ci sommet ba.
Wallaay.
Te nit ki foog nga gëm sa bopp, gëm sa bopp weesuwul na man kat Sénégal laa jóge. Dama faa bàyyi sama ndey mu sonn lool, bàyyi fa sama bàyyi mu sonn lool, samay rakk ak ñi ñu kun fu ñu toll ginnaaw Yàlla gën tamit man la yet wi dal ma ñëw fii. Lu ma góor doon góorgóorlu wax naa ko mën a yokk, dimbali samay njaboot, dimbali samay mbokk, waaye dimbali sama waajur.
Wax nga dëgg waay.
Mais amu ci kenn ku ñu teg pression sociale. Ndax ndey ji toog ca kër ga, lépp looy, sama papa moo ne ma lépp looy def ci biir waayam, waaye nga ci def loo xam ne doo ko xam illaa yawmi diin. Yaa am sa doom jur ko ca farata ak Yàlla sunu Muhammad. Léeg-léeg mu lekk loo xam ne doo ko xam yow.
Dëgg la.
Doo ko mënoo koo xam. Kon mënoo nekk, mënumaa gëm ni damay nekk Europe. Te léegi li ci gën a doy waar, bu njëkkoon da nga naan ah waay fii waa ji dem na kaaw de. Mais léegi dem kaaw dem paddu waay gi nañ yemale.
Moo.
Xoolal, xoolal.
Nit ñi ñoo yeewu léegi de.
Waaw yow Waaw yow lii lu mu doon?
Ah.
Dama ni la dem kaaw.
Ak dem fan?
Am dem si bu xotaan nanu yemalee.
Dañoo yeewu.
Xam nga lan la?
Yeewu.
Ngëm-ngëm la. Xam nga lan la? Fulla la ak fayda. Xam carrément li nga bëgg. Xamit li la yëkkati. Am sa jabar takk ko ci farata ak Yàlla ak sunna Muhammad. Bàyyi ko fii ci kër gi. Jig ñaata góor ñoo ko bëggoon? Mu ne lànk bëggu leen. Yow laa bëgg. Sunu borom dimbali la nga dem Europe. Ne fa tekk toog.
Bàyyi ko fi 10 ans.
Gis fa benn Fat Njaay Indo.
Ci sa coobare.
Ci fukki ati Yàlla.
Ci sa coobare.
Nga naan da ngay xaar pour stable, da ngay xaar pour miin réew mi. Kañ ngay miin réew mi? Waaw, bu la fa dee bettee, dee da lay tàggu yow.
Déedéet.
Waaye dee da lay tàggu. Waaye jot a tis li waay. Dee da lay tàggu. Da ngaa mën a xam carrément yow ba xam di nga fi tekkee wala doo fa tekkee. Jaam sabablu rek la am. Nga ñëw taxaw waaye wone fa fulla ak fayda. Bu la sunu borom joxee baax na, bu la sunu borom joxul nga ñibbisi. Dese sa jox soxna. Waaye da nga gis ko fa bàyyi 5 at Yàlla toog fa, doo gis sa jabar, doo ko yónnee. Loolu am ci ko xam bëgguma tudd turam. Xaru tabaski ñoo ko jëndal. Ñoo ko jëndal, ñoo ko cotisel xaru tabaski jëndal ko ko. Te bu musaana ñëw ponk lam balaaye boo xamante ni du koy tóoj ba fii. Jaajëf waay, jaajëf waay, dem laa ñëw, jaajëf waay.
Yenn saa yi ñu ñëw, nga ñëw sax fàtte say gars yu dem.
Barki Sëriñ Tuubaa, wala ñëw di nëbbatu. Xam nga la la gis nga ñu fa am jom, am fa fulla, am fa fayda, ñu ngi liggéey.
Gis nañ fa ay jigéen ñoo xamante ni nii billaahi dañuy teel a jóg, dañuy guddee tëdd.
Dëgg la.
Am jom lool, am fulla lool, respecté seen borom kër. Te donte ko seen borom kër moo leen jëlee fii yóbbu leen fa.
Wallaay.
Mais rus nañ faa def leen xeebe.
Wallaay. Dëgg la.
Ndax seen ngor ak seen jom mayu leen ñu taxawal wala ñuy tendeefal.
Wallaay.
Waaye ku bëgg a baax foo dem mën ngaa baax ngi nii.
Ngay wax nga te.
Waaye dama la luy complexe.
Wallaay dëgg la.
Waaye am na ci ñoo xamante ni dañ leen di takk ñu daw de.
Moo ma jaaxal. Ah régie.
Fu daw jëm.
Maa ngi ñëw. Falaa bëgg a laal. Régie ñi ngi may xamal ni daanaka 15 minutes moom moo ñu dese ci waxtaan bi.
Bismillah. Ñëwal waaye ñëwal.
Te point yi ñu bëgg a laal yëpp laalaguñ ko. Papa, am na ñoo xamante ne dañ leen di naawtal. Da ngay gis am caamaas moo xamante ne am na liggéeyam bu baax Sénégal. Mu ngi liggéey, mu ngi faj aajo. Ña ca bitim réew li ñuy faj mi ngi faj lu toll noonu mbaa lu ko raw. Nga gis mu déranger benn Omar Diallo boo xam ne mbokkam lay doon bu ko jege. Omar Diallo xëy rek naawtal ko. Caamaas takk ay bagaasam ne day tukki par force te teg ko fenn.
Nit liwuma ko.
Mi ngi tedd fii. Bu demee ci la ko njabootam di gëj a gis. Say doom dañuy màgg say ginnaaw. Say doom mën nañoo am lu ne sa ginnaaw. Doo xam, doo yëg, doo tin, duñu xam fu ñu lay wëree ndax gisuñu la.
Ren de sab
Loolu la ñuy wax def-def.
Lan ci def def.
Def-def.
Waaw waaw.
Ki def bis dina ñëw mu gis li def li mu def.
Dégguma li nga wax de.
Def-def la, waaye ki ko def bis ngi ñëw moom dina ne jàkk ci li mu def.
Ci li mu def.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Te la melokaan ba muy melokaanu te ña mu nekkal dinañ xam ni kii def-def moo ko dex a def lii.
Waaye papa, yenn saa yi Yàlla day yéex a àtte tam. Ba Yàlla yenn saa yi ay àtteem day yéex.
Waaye nag waaw, xam nga man
Waaw, da lay bàyyi ci biir. Day bàyyi ci biir.
Yenn saa yi day yéex.
def-def moom xam nga ki xalaat lu bon alima, man ki xalaat lu bon ba def ko, man duma la àtte,
Jarul découragé. Waa teere nga xam ne lépp dëgg la.
parce que Yàlla man amila saalihan fali nafsihi,
fële naf si walay dëgg la.
Wallaahi.
foofu laa koy teg. Mais man fi ma bëggoon a wax tuuti rek moo di ki nu dajale alal jox la nga tukki
Très bien.
ak ki nga xamante ni ci ay pexeem la tukkee. Yéen ñaar bokk leen forme bu ngeen tukki, parce que yow mi nu dajale alal jox la nga tukki, am na fu nu lay xaar.
Dëgg la.
Voilà.
Waaye yow nu dajale alal jox la nga tukki, fàtte ni yow say dërëm taxulaa ñëw fii, nga làmb sa poos sa euro xaw a junki tuuti, nga fàtte lépp, daal di def sa bakkan muy sa ilimaan.
Nekk ci la neex.
Maa la ko wax.
Te gis nga tubaab yi, soo immigré ñëw ci ñoom, xam nga kañ lay naw? Bu nu sentir ni yow mi xam nga sa bopp.
Togguma la papa, fekk naa France benn koo xamee ni xam naa mu ngi ñuy seetaan. Bi muy dem métier ma muy liggéey actuellement France du woon métier ba muy dem.
Laa ilaaha illallaah.
Bi muy dem beneen métier la yóbbu. Mu dem gis liggéey bu baax ci soudeur métallique. Tubaab ba laaj ko ndax mën ngaa suude, mu ne ko mën naa suude. Fi mu ne ma ngay liggéey, macha allah, Yàlla nga koy suturaal. Ma ngay jël wërsëgam. Te li ngeen di wax gëm boppam ak xam li mu bàyyi moo tax mu jéem ba Yàlla jàppale ko ca.
Moo ko may.
Te du woon métier.
Waaw, baax na. Waaw, baax. Waaw, baax
Parce que gis nga tubaab bi, ki nga nekk ci usine bi di liggéeyandoo moom moo la gën a xam sa culture.
Ak a ñëw moom.
Daa jàng sa culture ba jël la, dootoo ko mën a jaaxal.
Dëgg la.
Moo tax soo toogandoo ak moom di naan sàngara, jàppal ni xeeb na la, ndax xam ne ni yow moomoo ko. Moo tax it soo tukkee, wax naa ko sama njëlbéenu wax, tukki ba ñëw nu naan du kii baaxut, parce que ñibbisi da ngay gis koo xam ne daa tukki ñëw, ni muy solo pum ci la bëgg moom, ci ni muy solo ci koñ bi noonu la bëgg nit ñi xam ne tukki woon na ba ñëw, ndax la muy sol yére sedd lay doon, mu
Xam ne moodu moodu la.
na.
tegalee ko ci tàngaay.
Da koy ma ci Yàlla moom ci jiital
Wax nga dëgg de.
Xoolal, yére sedd lay sol ci tàngaay bu, mais rien que pour nu xam ni kaawmaan la.
ñaari silettement.
Doon lañ leen xale yi di woowee.
Sol dàll yoo xam ne mënu koo diri,
Kaawmaan, c'est vrai.
Ndax dis.
daa diis pour rek nu xam ni ñëw na.
Kaawmaan la.
Te fekk na sëg ñëw mënees na koo xamee neneen ci nit lu col,
Kaaw.
Dëgg la.
sëg ñëw mënees na koo xamee neneen ci ni doon nooy sensé waxin, ndax am na ñoo xam ne buñ tukkee bu nu wàccee sensé waxin,
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Ma mooy dañuy perte seen voix.
sensé doxalin.
Dëgg la.
Soo leen ne kër sëriñ ba ni mi, ça c'est quoi ça?
Perte seen voix. Waaye ça c'est quoi ça?
Les marabouts c'est révolu.
Mais loolu mooy bopp bu baaxul li ngeen wax rek mooy ñëwaat.
Maanaam nit ki, mais oui, parce que xamatul boppam.
Bopp bu baaxul mooy def loolu.
Waaye boo ñëwee,
Tukki sax ñëw xeeb sa ndey.
ah,
Ko tukki ñëw xeeb sa ndey.
Ñu teg fa doom boolo dooma daa nga fubal ko, nga puus ko nag na duma lekk lii.
Manqué.
Jàppoo rek, vous n'avez rien compris.
C'est vrai.
Ku wax nga ne ko tu n'as rien compris. Vous êtes dépassé.
Dëgg la.
Mais bisay ñëw nag, bisay ñëw Yàlla àtte. Ndax boo wàccul, wàccal nga lànk nu bif la.
Walaay jërëjëf Seck.
Nga ni
Wàccal nga lànk ñu bif la.
Wàccal nga lànk nu bif la, te daanu bif nag dafa metti.
yan ci Yàlla musal.
Dana xañe ci déglu daan nga déedéet.
Ndax sa bopp doo calculer fu muy daanu. Te di nga mere ku la deful dara.
Dëgg la.
Ndax dangaa réere sa bopp.
Walaay wax nga dëgg Seck. Alaaji Yuusu, xam naa ne thème bi du mat sax ci benn ci talaatay tay bi rek, ci benn waxtaan.
Benn waxtaan. Waaw waaw.
Am na ci ñoo xamante nii tukki nañu yóbbaale jom, waaye dañoo dem dajeeg jigéen ju mel ni Alima Ndione, mu dugal leen ci guuta. Yenn saa yi nga dem takk jigéen, mu leb loola ay prêt, def loola ay prêt yu rëy, nga nopp ko rek def ay prêt yu rëy, ah yii nga jox ko muy wëndeelu di tukki, yii
Détourné leen.
Ah cam.
nga jox ko muy jënd or, yii nga jox ko jox ko jox ko jox ko jox ko ba mu indil la ay bor yoo xamante ne nii dara yem fii mënatoo koo fay.
Giraawaale gu rëy lay doon.
Waaw, loolu de gàllankoor la.